Waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk. Damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk, naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen faj ak aar, nga xam ne weesoogul matlaw picc yi. Ndax picc yi danañ fexe ba lekk, danañ fexe ba naan, danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot. Kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe ko nga wees foofu. Boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga, fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal, bul taxaw mukk te àggoo ca biddiw yi. Seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ji loolu rek, waaye diggante bul ci soxla dara. Fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim. Ndax kat dee moom bu xasee ba ñëw, nga doon sàkk lu kawe ba dee ca ak ngay sàkk lu tuuti ba dee ca ñoom képp. Moo tax wolof yi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey. Mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu ca fekk fekk la ca. Yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe, di wax ne Yàlla de li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi, waaye yu suufe yi da koy bañ. Jullit bu am itte ju kawe nag, ñetti mbir lay boole ci ab doxam. Day xër première fois ci njariñ, waxuma njariñu boppam de, li wolof yi wax naan njariñ loo fekkee, loolu lépp ñàkk itte gab lay nekk. Bu am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee bu baax. Lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu, même boo ko fekkewul baax. Waaye boo nee njariñ loo fekkee, boo ko narta fekkee génn ci loolu, ñàkk fas Yàlla, ñàkk itte. Ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole: day xër ci njariñ, dimbali ko Yàlla, ak ñàkk tayel, ñàkk découragé. Ñett yooyu ngay boole la ngay sàkk doo ko mën a. Ndax fi ñu toll nii ñett ngi yoo xam ne ñu ne waaye bokkul. Itte bokkut ak farlu, bokkut ak jom. Ku ko xamee ngeen comme de ñett yooyu, itte ak farlu ak jom bokkul. Itte mooy nga seet lu kawe nga acca sa itte soxla ko. Farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot ci. Lan mooy jom? Jom mooy la cay metti nga di ko muñ, lu metti metti nga muñ. Kon bokk te loolu nag la mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy ihris ala ma yanfa'uk wastain billahi wala ta'jiz. Mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ tey dimbali ko Yàlla te bañ a tayal, bañ a découragé. Kon ki am itte ju kawe, ngir mu àgg ca itteem joojee, fokk mu boole ñett yooyu: fokk mu dimbali ko Yàlla, fokk mu farlu, fokk mu muñ. Wut loolu du àgg. Te itte ju kawe nag, mbooleem ñi mas a jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara, itte ju kawe ji la yem ba taxawal. Ba ci réew yi ñu nekk rek, réew tubaab yi rek, lépp lu ñu taxawal ci àdduna itte moo leen ko taxawal. Moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi dafa dund, am na ñaari mbir yuñ ko sant: muy na indi jikko jëm yor bañ xeemam fi ngir mën ko jël, waaye na seet lañ ko rawee mu jël ko yóbbaale mooy itam yóbbu ko fële. Muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom, indil leen it pas-pas bu rafet. Te itte ju kawe moom moo boroom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw mu yee leen, mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul, dañ ko war a weesu. Itte ju kawe mooy tax nit ki, kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo, mais mën a wecc junni nit. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim, sunu Borom dafa wax ne ab nation la, aw xeet la, te léegi kenn la, waaye itteem ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo. Wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Am na benn waay boo xam ne dana taxaw taxawaay junni nit, waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo sero ñeel. Kon loolu mooy itte ji ñu doon wax. Lan mooy itte dëgg dëgg dëgg? Mooy itte, loolu mooy itte. Tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari, itte ak mébét. Ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe, gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari, gis nañ leen ñuy ŋàññi itte ju suufe, gis nañ leen it ñuy tagg gàttal ay mébét. Kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe? Lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét? Loolu daa mat di jàng jamono bu ne. Mu mel ni itte ju kawe buñ ko waxee Mooy li la tax a li nga bëgg nga seet la gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ci. Mébét nag, bu ñu ko waxee, bu ñu nee mébét, lu ci ëpp moo ko àdduna ñooy lëkkaloo, mooy nga yemale ko ci àdduna képp. Gàtt gàtt ité lay tekki ñaar première fois. Ñaareel bi mooy mébét, ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg.
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw. Wax ñu say sentiment ci commentaire yi te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Wasalaam.